Baatub lislaam lan lay tekki, jëmmi baat bi?
Alhamdulilah, laaj na laaj bu rëy. Baatu lislaam li muy tekki mooy projet bu tàmbali tudd diine, jeexe ci lislaam. Waaw, lislaam baat bi li muy tekki mooy nangu.
Nangu.
Al muslimu mooy ku nangu. Lan la nangu? Al islam bi nga xam ne benn idéologie la. Idéologie bi nga ne man nangu naa, ndax liir naa statut bi, liir naa règlement intérieur bi, convaincre na ma, kon nangu naa. Ñu ne nangu nga, mu ne nga daan ne ashhadu an laa ilaha illallah, nangu naa ne Yàlla Yàlla, wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, nangu naa ne Muhammad moom la yónni ci man, Yàlla yi sama kilifa, Muhammad moom wax nan laa koy déggalee.
Kon li nga nangu da nga koy confirmer.
Voilà. Léegi nag ñu la acc kon nag léegi ginnaaw nangu nga, léegi da ngay ñëw entraînement, mooy da ngay julli si.
Waaw, il faut que ñëw entraînement.
Waaw, dégg nga, da ngay dem congrès international bi ñuy def te mooy aji Makka.
Añ Màkka.
Da ngay cotiser par at.
muy Muy
Mooy at. Très bien, sëñ.
Procès bu garaaw la ah.
Xaayit nga dégg si ren, waaw, projet bu garaaw la. Léegi nag projet boobu ci bi nag moo tudd al islam.
L'islam.
Suñ Cheikh, suñu jege woon table bi, dama lay bindal alif, nga liir ko is, nga liir ko i. Mooy la nooxun moo ko liggéey ci projet bi.
Kon kenn ku dafa am pàcc boo defar ci procès bi.
Waaw, ma bindal la siin, ne la siin gi Ibrahima moo ko liggéey, mooy wàllam ci projet bi. Ma bindal la laam alif, ne la Moussa moo ko liggéey ci projet bi. Daal geneen laam alif, bindal la miim, ne la Muhammad moo ko liggéey. Nga am i ak as ak laa ak mu juróom. Loolooy lislaam. Fi ñu koy fekk dëgg-dëgg mooy kero ba Najaasi na Jaafar lu leen booleeg seeni bokk.
Lan moo tax mun leen déggoog seeni bokk?
Lan moo tax mu leen déggoo seeni bokk?
Parce que bokk yi bokkuñ ci procès bi.
Jaafar lam ko wax keroog, loolaay lislaam.
Ndeysaan.
Daf na ko ñun ay ceddo lañ woon, ku baax kii ñëw jëluñ ci ceddo, yóbbuñ ci la gënu ceddo.
Ku man sa morom duma, ku ëpp sa morom doole jël alalam.
Te kenn mësu ko gis. Donc loolu mooy lislaam. Moo tax keroog bu yonent bi gàddaa rañaanee, jóge Makka, romb ma Madina, ñëw Baytul Maqdis, jiite fa yonent yi, dañ ko daal di jox document bi, mu yóbbu ko suñu borom, mu tàmpane la ko ci inna diina indallaahi al islam.
Bii rek moo existé.
Jeex na. Wa shukran ci laaj bu am solo bi.
Jërëjëf Oustaz ci leeral bu am solo boobu.